Année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Wallaahi laa la waatal, ceeb bu xong vocal ma ne ma waxoon naa la ko. Ak lu métti métti dama koy daan. Ñoom ñaar ñëpp maa leen jëli woon. Bilaay walaay.
Waaye Mbës champion la.
Daanaan la.
Daanaan la.
Te Grand Dakar dañ koo jox bopp.
Dañ koo jox bopp.
Waaye mu ngi bëre.
Tamit. Salañ salañ mii.
Salañ salañ.
Nee naa la.
Mën na lu ne.
Mën na lu ne.
Waaw, te dafa nay si bëreem.
Salañ dafa dërë dërë dërë. Nee naa ko ni mu dëree ci dër bi sax, bëre bi tamit noonu la ci dëree, du ci maye dara.
Merci, dafa nay si bëreem, du maye.
Salañ maa nga xam bul la dëkk.
Du maye. Ko su ceere ko toog.
Ko su ceere ko toogal 16, waaye kii.
Waaye bul fàtte ni.
Noiro Noiro moo ko toogal 16.
Waaw, Mbës tamit bul fàtte ni.
Ko su Noiro Afia, waaw, Ibu Afia numéro 2.
ne mooy Afia. Démb jox na ko.
Waaw, démb ñoo bokk écurie, waaw, ñoo bokk écurie.
Ñoo bokk écurie, bokk benn koñ bi ñuy yeewoo. Muy Sicap Baobab.
Waaw.
Moom Mbës ndeysaan.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Waaye démb Ibu Afia tamit bëri na combat bu métti.
Bëri na combat mais te xale bi noonu bëri musul daanu.
Waaw, merci, Caatu Pambal.
4 combat 4 victoire.
Est-ce que xam nga ni Ibu Afia.
Ibu Afia jóge ci benn défaite bu ko métti, ci première défaite tam boo xamee fii la Sané moo ko daanu.
Te bu daanu woon.
Waaw.
Démb day am lu bëri lu muy perte Sicap Baobab.
Waaw.
Moo tax man daf ma transféré benn vocal boo xam te ni. Monsieur le maire Barthélémy Dias moo ko jox. Ne ko combat bi si laa lay jàppee, si laa lay bàyyee. Nee na ba muy lire vocal bi ba tey tontu ko, da doon jooy.
Ndeysaan.
Ne mu ne ma mu ne ma xam nga kañ laa koy waroon tontu.
Parce que léegi Affaire gox la.
Nee na xam nga ba la ko tontu. Samedi démb 21 heures la ko tontu.
Ndeysaan, xam nga lamb affaire gox la.
Wallaahi.
Léegi Baobab nga dëkk, Yëmbal nga dëkk, Caare nga dëkk, Géejawaay nga dëkk, booy génn waa gox bi ñëpp.
Ñoo war a tax.
Monsieur le maire ñëpp. Képp ku fa nekk da laa war a taxaw jàppale.
Dañu bàyyi xel ni Souleymane.
Waaw.
Mbër bu ndaw mooy fay boppam.
Mooy fay boppam.
Kon ni muy fayee boppam.
Kenn fayu ko.
Nit ñi ñoo ko si jàppale.
Kenn fayu ko.
Macha Allah.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Arbitre bi ngi wax ak ñoom.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Arbitre bi ngi wax ak ñoom, quatrième combat de la soirée, premier jour.
Quatrième combat de la soirée ndeysaan, tey nekk sixième journée de la saison.
Saison
Waaw, 2025 2026. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Mbës Baobab moo ñu wan ginnaaw, Salañ Salañ moom lañ jàkkaar loolu. Salañ Salañ ko su ceere ko toogal 16, waaye ki nga xam ne mooy Mbës, waaw, Mbës, ki nga xam ne mooy Noiro moo ko toogal 16. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu, attention.
Xale yi Noiro bi bu leen mënoon a jox seen xel.
Ndeysaan, waaye ku su ceer mee dem nga gis na Mooy roi di buun.
Moom bu leen mënoon a jox seen. Daan na Sa Thiès mbapat.
Ndaanaan la, attention, Mbës ma ngay door ci suuf.
Cof si suuf.
Ma ngay cof.
Da ngay cof.
Léegi ma déggal ma Mor xama nee na ma ngay cof.
Ma ngay cof.
Temps la cof la mbëri xewal. Dama lay cof. Attention, Mbës mu ngay jëm a fàqat.
Mu ngay jéem a baaxal, mais Salañ Salañ daa am doole.
Salañ Salañ daa am doole, loolu jeexu, attention. Mbës ak Salañ Salañ.
Salañ Salañ mbokk yi, ñoom ñaar ñu nga jàppante, Mbës jàpp na loxo.
Attention, Salañ Salañ ak Mbës ñoom ñaar.
Salañ Salañ jàpp na ay seconde la téye.
Salañ Salañ ak Mbës ñoom ñaar ci biir géew bi.
Mbës daa jàpp.
Quatrième combat de la soirée moo nekk noonu.
Ndeysaan. Sicap Baobab la bàyyeekoo.
Waaw, Sicap Baobab.
CB ñaari tali Grand Dakar.
Ndeysaan.
Nekk ci ginnaaw moom Mbës.
Moom Mbës.
Yëmbal buun Malika bi la bàyyeekoo.
Waaw, fa la jugee.
Moom Salañ Salañ.
Moom Salañ Salañ.
Di ndaanaan di ku nay si bërëb.
Xale yi nee naa la ay ndaanaan lañu.
Parce que ngay cof. Parce que ngay cof ak loxo.
Ndeysaan.
Di chercher pour jàpp.
Attention, Mbës mi ngi jéem a faxat comme d'habitude.
Mais dafay téléphoné.
Waaye boo xoolee
Faqat bi daf koy téléphoné.
Salañ ba léegi jàppagul.
Waaw.
Salañ bu jàppee, gëm naa ne dina def dara, waaye Mbës jege na tànk ba.
Mbës, Salañ, Salañ.
Waaye ndengeen bi yàgg na.
Dañoo nengeñante, Salañ ña ngay cof.
Salañ ma ngay cof ci suuf.
Salañ ña ngay cof ci loxo gauche ba ci suuf.
Parce que ci Salañ boo xoolee jàppul.
Jàppul dara.
Jàppul dara.
Léegi dafa bëgg a pénaliser adversaire am.
Waaw.
Léegi faw muy cof.
Boo muy cof.
Moom Salañ day.
Mbës ma ngay dóor ci suuf moom tamit. Comme jàppoon bàyyi na ko, yoonu waat na.
Jàppoon.
Attention.
Kor na di dóor, daa kor di dóor.
Mbës ak Salañ.
Mbës, Salañ, Salañ.
Mbës ak Salañ, Salañ ñoom ñaar.
Mbës ak Salañ, Salañ. Mbës ak Salañ, Salañ. Mbës.
Attention, lan moo xew Ardo isa amul?
Borom ngeen bu weex.
Lan moo xew Ardo? Salañ dem na Ardo.
Dem na Ardo.
Salañ, Salañ dem na Ardo.
Dem na Ardo ndeysaan. Bu nu fàtte ne tribune B moo mën a tribune A 2.
Waaw, pour l'instant boo xoolee côté bële moo mëneegum.
Côté bële moo mën a 2.
Ndax premier combat bi nag waa côté bii ñoo ko ubbi. Côté premier combat waa côté bii ñoo ko ubbi. Waaye waaw, waaye deuxième bi ak troisième bi yëpp côté bee gagné nañ ko.
Tribune A moo mën a tribune.
Waaye nag lamb ji nag des fois day tuxu.
Day toxu. Ah, xam nga lu
Dina am des fois nga dégg ñu ne la ker gi fekk yeggul fële, waa côté bee ñooy moom ndam li.
Xam nga lu lay wan ni lamb day toxu.
Waaw.
Le 30 novembre.
Waaw.
Presse Mor Kankang.
Waaw.
Tribune yi 5-5 la.
5-5 la.
Boobu mën naa ne kon rab yi dañ doon xëccoo.
Dañ doon xëccoo.
5-5 la.
Maaraay dañoo ay.
Fee 5 victoire la am, 5 défaites, fii am 5 victoire, 5 défaites.
Des fois dañuy gis affaire yi. Ñi xam nuñ koy lijjantee.
Souleymane.
Waaw.
Am na benn mara boobu te dafa ànd ak mbërëm. Préparé ko, def lépp. Chaque jour muy insister si moom naan ko toogal tribune A. Mu ñëw ba jour esat ñu jël mbër bi yóbbu ko tribune B. Mara bi ba mu dugg see jaar tribune bële, seen ay supporteru mbër bi tribune bële, dafa génn waat dem ñibbi. Woo ma téléphone ne ma tey bu ñu daanee ma xàcc si waa kër Serigne Sall.
Laa ilaaha ah.
Nga ni Wallaahi laa la wax.
Ndeysaan.
Gars yi dañuy xëccoo.
Dañuy xëccoo. Arbitre baa ngi noonu, sifle waat na génn seen diggante.
Salañ jóge na Ardo.
Salañ jóge na Ardo ba ñëwaat.
Mbës moom lañu woon, woon ginnaaw.
Mbës Moo ñu woon ginnaaw.
Salañ, Salañ moom lañ jàkkaar.
Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngay lootoo waat.
Mbës wàcc na.
Salañ, Salañ dem na Ardo ñëwaat. Mbës cokkaasaan na. Mbës cofaat na boog, cofaat na benn góos, jàppante waat nañu.
Waat damante baaraam, jàppante.
Dañuy damante baaraam. Waaye soo xoolee jàppante bi chaque jour. Eh aha aha aha. Daa mel ni jël am na. Nañ xool.
Mbës.
Waaw.
Mbës.
Déglu arbitre, déglu arbitre. Arbitre nee day dem VAR.
VAR.
Arbitre nee day dem VAR.
Mais Souleymane, Mbës am na doole.
Arbitre nee day dem VAR.
Souleymane, Mbës am Xaw ma daan nag daanu.
Waaye xoolal sama VAR. Xoolal sama VAR.
Mais am na doole. Xaaral ñu xool.
Est-ce que quatre appuis amu fa?
Xaaral ma xool. Xaaral ñu xool. Xaaral ñu xool.
Ousso kiis laalul. Daanu.
Jël
Est-ce que quatre appuis amul? Waaye nañ Nañ loolu kon nañ déglu arbitre yi.
Nañ déglu arbitre.
Arbitre yi dañoo teel a xaaral, arbitre baa ngi ñëw. Arbitre baa ngi ñëw, ñu xool. Ñu xool arbitre bi la lay wax, ndam wala bërewaat.
Bërewaat.
Ah waaw, nee na daan na ko. Daan na ko.
Mbës daan na ko.
Loolu la arbitre
Mbës daan na ko. Mbës daan na ko. Mbokk yi, Mbës daan na ko. Mbës daan na ko. Mbës daan na Salañ, Salañ. Déedéet Salañ. Déedéet Salañ. Déedéet Salañ. Déedéet Salañ. Mbës daan na ko. Mbës daan na ko. Mbës daan na ko. Fatma Dia, d'accord nga si jël? D'accord naa. Da koo sërëxal. Mais xale bi liggéey na doole. Xale bi liggéey na doole. Daw na. Daw na fu mu jëm. Mbës fu mu jëm. Mbës fu mu jëm. Dun bu Faas. Dun bu Faas la may suuf. May na Dun bu Faas suuf. Xam nga lii tamit c'est pas normal. Dun bu Faas wala mooy tribune am. Mbës fii mooy tribune am. Te ñoom ñaar solantewul, dañ leen waroon boole. Xaw nañoo juum si loolu, mais CNG nañuy bàyyi xel loolu. Loolu CNG nañ koy bàyyi xel. Ndeysaan, mu ngi noonu. Mbës, mbokk yi, Mbës a ngi noonu. Laa ilaaha illallaah, Karbala. Karbala wa ngi si biir géew bi. Mbokk yi, Mbës a ngi noonu. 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 Mbëse, Mbëse.